Lii la ci bëggoon, toog leen.
Yow kóllëre gi ma Yàlla boole ak yow, defe naa woon di nga dugg fu nekk.
Moo lii nga ci bëggoon, am nga ko bës di wut entité.
Mam, yow kóllëre gi ma Yàlla boole ak yow, defe naa di nga dugg fu nekk.
Non, dinaa watu.
Sama waay nga waay mam.
Lii rek la ci bëggoon, bës am nga ko ci, am nga ci bës. May naa la loolu, may naa la loolu, maa la may loolu.
Mam, wuy ma, wala kóllëre gi ma Yàlla boole ak yow.
Yaa waye di lii moo la fi indi woon. Yow yaa waye di lii moo la fi indi woon.
Wuy ma.
Lii rek moo la fi indi woon, ut bës nii rek.
Waaw, wuy ma.
Lii jaral na la ko. Yaa waye di respecté wuloo kenn. Yow waye di sa ay rasta yu xesaw. Man xet ak ma doon rey. Bu ma jegeeti de, na yem tey de, bu ma jegeeti de. Talalal utkati bës bu bon bi.
Waaw, wuy ma.
You don't go shit. Avancé, avancé mbepp.
Yow tamit may wax ak yow.
Lii rek nga bëggoon, bës am nga ko.
Ma Yàlla.
Dama siw nag, maa xew. Gisoo ko mu taal live di wanew. Dem ma demal yow nii, demal, maa la ko def nii, demal. Lii rek nga ci bëggoon, bës. Bës la bëggoon. Hey, lii rek la ci bëggoon.
Lii rek la ci bëgg, lii kese la ci am, amu ci leneen.
Mu taal live ñëw jël suma live. Lii la bëggoon. Lii amul sens, lii amul sens mais
Lii kese la ci bëgg. Non, ma non, yow ma fa Maf yaa doon wax. Maf day sóob, Maf day sóob, sëriñ bu bopp bi ne.
non, mais lii amul sens. Day soob man.
Lii rek la ci bëgg quoi, lii.
Delloo ziar. Lii rek la ci bëggoon man, lii rek.
Parce que lii kese la ci am quoi.
Delloo ziar, nu demee?
Booy bi li ñu seq man ak moom teraanga lañ seq quoi. Lii ku ko waxoon du ma ko gëm quoi.
Mais Mado, mais Mado,
Ak lu mu mën di seq ak sa waay, sama yoon nekku si, mais warul dugg fii lii
non, non, mais Mado, non, mais Mado, Mado, yow dama la mere de, dama la mere.
mais bàyyi ko ak moom.
Kii day photo wu. Yow xam nga ne Amérique kenn su bëggoon a def dara du ñëw jël suma live pour nit ñi gis ko.
Et c'est ça, je le sais, mais de toute façon lu ngeen seq yéen ñaar yéen laa, mais du yëfu góor la.
Non, mais may ko loolu. Non, mais may ko ko.
Non, lii rek la ci am quoi, ñëw wax
Lii rek la ci am.
Restaurant la tey na ma Yàlla baal bu dara xàppaloon, c'était problème lay am,
am quoi, mais xam nga ne
Non, mais lii rek la ci bëggoon, mais
parce que kii mi ngi toog am ay seede, mu ñëw di ko ji ma agressé.
ay du ko def, du ko musa def.
Comprendre ma la expliqué, ça
Yéen tamit xanaa du ngeen nante.
te booy man ak moom dafa am fu ñu jaar quoi. Loolu laa ko wax, nee naa ko yow man xàmmeetuma la.
Non, mais bëgg ko moo tax mu ñëw di jël suma téléphone.
Man sama gunóor sax bu duggee si restaurant bi wala ma ko fekk quoi.
Yow nit ki da nga ko doon wër, gis nga ko, demal nga dóor nga noppi.
Booy bi na ma trop quoi.
Mënuloo dóor, mais li jaru ko. Yow mi nekk Amérique xam nga ne dofuloo nit di live nga ñëw na ko nii. Yow dofuloo loolu tamit. Bës la bëggoon rek.
non, lii kese la ci am quoi, Maf lii kese la ci am quoi.
Billaahi meen dafa tooy meen.
Lii kese la ci am.
Non, c'est am li muy wax.
Code bi la bëgg a yokku, coow li, affaire TikTok bi yooyu kese la bëgg a yokku, code bi, coow li, affaire TikTok bi yooyu kese la bëgg a yokku, mais du leneen.
Mais xam nga lan la bëgg?
Ma wax la benn affaire ak sama mandu bu ma xamee kii ak kële lu ñu seq, yàlla ma Yàlla rey, yàlla ma ak sama aqulaay taala
Jëndal si lii waaye di nga trop. Ñëpp a lay nekk si nga dugg di wax da ngaa sa nday waaye di ko wax doo maandu ci lii ki dafa dof suñu seex.
Non papa, lii la ci bëgg quoi.
ak sama mandu rek laa lay wax.
Non, mais Mado, Mado, Mado nag.
Papa rek nii si laa bi, lii kese la ci am.
Non, yow tamit nag caapa xoola.
Waaw. Est-ce que wér nga?
Yow da nga ñëw all the way pour lan?
Ñoo fekk fi ñuy añee nga ne.
Pour lan? Lan nga ut si?
Ok, yow tuggoo na.
Sele sele sele.
Ah, mais da nga ma bëgg a dóor si. Maa ngi nii, suma kanam gaa ngi rëy mel ni dëxin bu fanaan. Dóoral nga def.
Man waxuma sax lii yu xew yi dafa yëpp dafa yabaate quoi.
Non, non, mais Mafal nii la mel meen.
Loolu laa doon wax léegi nii, am na loo xam ne nii ça
Bu leen ko may loolu meen.
yow ak nit ki lu ñu mën di seq nga dugg si restaurant jàmbur ak loo mais yi kii bi mais ma fa lu muy def nii affaire
Non, mais dafa muusut, muusut rek.
Non, dafa dof nga.
non.
Muusut meen.
Mooy loolu quoi.
Cyber
Bës la bëgg te xamul nuñ koy wutee quoi.
Kan mooy Moussa Diop?
Yàlla moo dugg sama restaurant.
Moussa Diop la, mu ngi ne le.
Yaa na Dakar ndeyam moo xam dañuy ne ci nii duñu wax. Doomu raam lañ te ñu tëgg ci gaañ ci gémmiñam di wax, mais li koy topp xam na li ko ci topp. Soo dama alamee sama live parce que si live am la taal di wax ay nonsense am, ma fekk fu mu nekk. Daa waroon a wax li mu doon wax, waxu ko. Donc loolu moom solo li ci am solo mooy li ma bëggoon am naa ko on the first way. Second step bi mooy confront naa ko on live and li ci topp mooy li ci topp. Waaw, donc doomu saram ndeyam bi mu doon fu ma toog rek muy xeeñ xuñ xasaw boppam bu teppi lëfal ndeyam boobu. Parfois nit ñi dañuy merloo quoi. Sama liggéey laa dagg fekk ko fi mu nekk, maa ngi koy topp muy live just to confront him. Dama ko laal parce que Amérique lañ nekk, mais just mu confront bu mu doon wax ci live mu taxaw waxoo place jàmbur la, sama xarit, sama grand la, amul benn problème. Bugguma faa indi ay disrespect nit parce que bugguma ko def sama business. Maam business am nga business am na comme keneen, comme ñeneen ni ñu ko defee, mais comme góor nga may góor Da ngaa waroon a waxoon li nga doon wax sa live di bandi bandulu, taxaw naa saaga sa ndey sa si kanam ñëpp, sañoo tijji sa gémmiñ. Donc loolu that's it, that's the first step. Ay dóore yii nii amul sens. Li ci topp li dina xam ni ñu ko war a jaare, parce que tey Mado sama jigéen la, moo Njaay moom restaurant sama grand la. Donc par respect, li ma bëggoon am naa ko, mooy confront him as a man, mooy li nga taxaw di yàq suma der, taxawal nga wax ko, sañoo koo wax. Saaga naa sa ndey ci kanamu ñëpp, sañoo koo wax sa live, ma taal sama live. Kon you are a faggot. Faggot mooy you are a pussy. Cheikh Ahmed Cissé, you are pussy because you slander my name, right? I confront you in front of everybody. You dare not say a word that you were saying. You defamed me, right? Whatever happened, whatever will come with it, will come with it. I confront you as man to man to repeat the same allegation you put on my fucking name. You dare not repeat it on live where you were saying it. So that means you are a liar. You are lying. You was lying. You are a motherfucking liar. So slandering people's name, that's easy on live when you're away. But when that person come and confront you and ask you those same questions, you dare not answer those questions. That means that you are a fucking liar. And you will have to respond in front of the judge, no matter what. I'm way smarter than you, motherfucker.
I said, this is my Melinda baby, okay?
Donc gars yi, loolu amul lu ma ci wax, jeex na. Loolu amul lu ñuy wax ci kanam. Non, ñëw na fa fii, gis naa ko ci restaurant.
Eh, dafa tooñ quoi li muy def nii. Ñëpp d'accord, mais ça se fait pas.
Non, dafa yebaate.
Xam naa moom ak Ahmed du ñu seet yàlla ma dugal sama restaurant.
Non, waaye dañoo sekkut dara sax.
Man du ma lijjanti affaire yu jàmm.
Non, affaire buzz la bëgg nii rek, mais du dara quoi, affaire buzz la bëgg nii.
Dafa bëgg bës rek.
Ñëw ne ñëw naa Cheikh Ahmed mi ngi nii, affaire yooyu la bëgg quoi.
Ay wax ko, wax ko.
Ay vie quoi.
Dinaa dem ba 116 te du matte du mbow. Mais yéen sénégalais, yéen a ma tooñ. Fii Amérique la, bëgg na maa dóor. Taal leen seen téléphone ngeen am contenu. Loo leen koy waxee téye, loo leen ko bàyyi.
Bu loolu doon dina ñëw sa wet naan Cheikh Ahmed a ngi nii.
Waaw, doo ma bàyyi. Waa Kaolack de, biñ ma jàppee defuñ ni dañoo ñëw ndulli ma ba ma tooñ.
Dina ñëw toog nii naan Cheikh Ahmed a ngi nii, Cheikh Ahmed a ngi nii. Amérique du Sénégal de.
Moo doo ko bàyyi.
Affaire yooyu man jàmm ak salaam rek laay doon man moom.
Liiru jaan nu la koy porte plainte.
Non, liiru daf doon fodde mu ëpp rek. Gars yi, liiru loolu du dëgg ci moom quoi. Non, ça va.
Loolu quoi, liiru.
Suma gars yi bëri yónnee nañ ma ko, mais xamuñ nu mu demee. Day soo bis, loolu du dara.
Liiru moo amul problème.
Mado nag bu ci wax ba sonn nag, gars yi indil añ mi ñu añ, ñu dóor pib bi mu jàll, ma dox dem ci mbedd mi laa doxee taal live. Lu tax karut ma ci mbedd mi? Yow tamit.
Mais nag sa waay, man de li ma jaaxal sa waay la woon. Man te ngeen mën a yàq ko ni moo ma jaaxal. Affaire yi gaaw na ne moom maam ay waay lañu woon.
Non, ma buzz la bëgg affaire. Parce que Seydina Mohamed, buzz, xam nga yow maam lu ne buzz la jaral lu ne.
Ah.
Sëñ démb rek sëñ bi doon wax naan.
Non, mais li ma jaaxal.
Maam.
Yow da nga ñëw pour dóor nit, maa ngi live. Léegi lan lay téye suma live pour moom mu feeñ? Lan la ci bëgg?
Dama ne la.
Yow kay ñëwal rek nga dóor dem.
Maaf bu fekkoon sëñ bi benn caméra tàkkul, coow du jub, du wax dara.
Waaye bës la bëgg waaye.
Mais moom lu tax bu jógee si àll ba taal laay fa ñëw naan sëñ beeg ni ñëw toog si kanam, kooku di nga doon nit.
Dafay wax.
Ah, man Man de naa def pexe ba ngeen jubóo.
Du door kenn.
E ndaama, xam nga loo rate.
Ku ma sa dugg ci moom. Yaa Waxuma la ak moom.
Waaye doo ma bàyyi yow. Sa rasta yu xesew yi, man bi ma mafaal jegee tuut ma wëccu.
Parfois néew la ci def.
Non, mafaal xeeñ na. Ndaama mafaal de moo fi ñëwoon. Sénégalais yi jàpp ko naan ko noo maf kuulal di ko neexal quoi, ak rastaam yu tilim. Man asma di foog ma naan garab.
Nga ne Moussa ba ma capturé loolu quoi, capturé loolu avant ma ko quoi.
Dafa xesew de, rasta yi tuut ma dee.
Daa ma ne daa ko ci dëgg bi.
Eh, yaa ko tey waay ah.
Voilà booy
Am indiwuma ko. Démb kan moo ma woon ci yéen?
Andi wala.
Kan moo ma woon téléphone?
Wuy ma.
Xaaral ma mite lay.
Ñu jox sa téléphone jaar daal.
Démb xoolal affaire
Den doon waxtaan, dama tëjoon micro bi.
Sëriñ bi. Démb affaire bi laa kii quoi, barke Serigne Bamba bi ma yóbbu fii. Nii rek lay def waaye anaconda bi.
Mais après da ngay
Xaa moo ko sama àll bi.
Non ndaama billaay xet bu bon rek laa bañ.
Delloo ma sama demande.
Luy delloo ma suma demande.
Eh, ma leen seen bay kër.
Abonné nga wax. Oh ok, bàyyil ba mu pare.
Sëñ baa ngi nii. Barke borom daaru ay daw rek.
Ah waaye leen kodo yi mag yi.
Kado yi dal.
Waa man commandé wu ma de, ñun suñ gaay yi. Naka la tuddati? Commandé ngeen ah?
Waaw, commandé.
Mais ñaata palaat ngeen def?
Ñaar lañ defoon.
Da koy yokku.
Waaw, na def trois.
Trois.
Waaleykum salaam gars yi, nu mu demee? Yaa ngi cool. Man maa ngi see Mado, kaay leen lekk. Gis ngeen booy yi nii Amérique, booy Sénégal la ñu ngi enjoy, ñëw leen Amérique neex na.
Booy am nañu xaalis.
Booy am neen xaalis de. No, I will do it today.
Yokk code bi quoi.
Billahi dafa soof.
Affaire bi jeex na.
Non, waa Nicaragua leen, mais ça va de. Mais ban jeeg moo may ñëw tojal suma fii, suma lii picc bi fii, ban jeeg? Góor du ko laal. Ku nekk New York nag laa bëgg mu ñëw tojal ma picc bi. Non, final bi ñëw na. Suma lii laa bëgg ku ma ko tojal. Why is your sad state? Non, lii la naka Rosa la, benn jigéen laa tesel mu ne dama koo bëgg, dama ko neex quoi, mu defal ma Rosa. Jigéen la, maa ngi jéggalu. Liiru la. Non, dinaa wattu tey.
Non, abada kuural abada kuural.
Sérieux ba.
Abada lii
Non, wax na dëgg waay. Non, wax na dëgg, kii la soog a dugg si
Liiru liiru aba bu ko def lii.
Non, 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 non.
Non, aba bu ko def
Non, non, boy, non, non, non. Xam nga seen téléphone waaye seen téléphone vidéo démb àdduna bépp nekk la tas si àdduna te yow xam nga.
Loolu nag yow yaa ko def.
Non, déglu rek, international international.
Mag du foyee noonu.
Waaw, non, non, dañ ko jox, xam nañ suñu diggante man ak yow.
Non, man wax naa ko suma nit ñi, ma ne leen da doon kaf.
Non, non, ñoo xam nañ sama diggante yow, man ak yow seq na lépp loolu. Chaque fois ma lay ruubee.
Mais yaa ngi pel suma téléphone te maa ngi live, wala da nga bëgg a feeñ? Waa liiru, kaay toog nii, kaay. Kaay ñu waxtaan, kaay. Bàyyi su ma lay woo nga may dossier liiru jaar. Kaay toog.
Non, kaay toog.
Waa kaay ñu wax. Waa kaay kaay. Liiru kaay. Waa kaay.
Liiru.
Mu lépp lay réglé.
Doom ndeyam la man ma faal. Doom ndey ma faal la liiru moom doom ndey ma faal. Cheikh demal ne la jàkkaarloo tegal leen sees.
Liiru jaar a ngi Liiru.
Dafa nii ma teg nii sees.
Liiroo ngi nii.
Liiru laa bëgg a may ne mu toog ma teg nii sees.
Liiru.
Liiru mi ngi ñëw.
Nit ku baax Liiru nit ku baax a ngi nii.
toog si yow. Yow lay toog si sa xarit.
Non, tey dinaa live su ma
bëgg nga ñëw c'est beau quoi.
Su ma lekkee ba pare.
Moo da ngay kii quoi xam nga. Yaa ngi ñëw dajaloo.
Waaw, fu ma laal nii ba lii ñëw. Sweep left. Hi. Sweep left. Ok, dem na.
Samedi dimanche damay ñëw.
Waaw, lépp jaam. Suñu nante yaay.
Suma waaj yaa toogoon nii no? Waaw. Yow la. Soxla naa la. Maa ngi nii. Mado sama waa ji yaa mën nag. Mado Rama nee na yaa dàq togg ci New York.
Day laajte.
Yee Mado la fii, Mado la, chez Mado la. Ñun ñu ngi ci 16h06 minutes.
Da ko booy New York bi xamatuñ dara.
Kaay leen New York ñu lekk. Sëriñ bi ziar, fais attention à la sortie. Waaye yow doo ma bàyyi. Adja Zeynab.
Ahmad daa doom nay maam.
Cheikh Mado kenn du moom.
Fais attention à soi.
Mais moo gars yi ñu ngi apprécier de. Ñu ne yaa dàq togg.
Coow li bëri na. Loolu day léegi. Coow li bëri na. Coow li bëri na, loolu day léegi.
Waaleykum salaam, nu mu demee?
Loolu bëri grand moom.
Lii de xéwal la moom lii.
Loolu du léegi, loolu du léegi.
Dugal nii.
80.
Ma ne lii de xéwal la.
Soxla naa la WhatsApp.
Non non, man ñu yéen ñuy dugal.
Waaw léegi nag sëñ Bara fii lay laaj démb.
16 heures 17 heures 18 heures.
Sëñ Bara fii lay laaj démb.
Kan
Amula.
Liiru kaay. Dama lay wax kaay. Kaay ma wax la.
voilà
Bàyyil kilifa su lay woo nga naan ko ay nii nii nii.
kan mooy kilifa dafa caga sëriñu caga yi sëriñ naan yi
Liiru yow.
Non, bu wax loolu sëñ naa day.
Liiru yow ci li ma ne rek nga ne. Ma ne nit ku baax a ngi ni liiru jaan. Yow xanaa xamoo dem suma avocat yi den noon ma porter la plainte. Ma ne leen non, kii su ma ko porter plainte dama koy sonnal.
moo tax ma fële
Xam nga danga ma agressé démb, loolu agressé la. Ma ne leen non, bàyyi leen ma bàyyi mu sedd. Parce que su ma la porter plainte
yow caga nga. Man ñi nga nekk seen sëriñ
Lépp yow toog nii rek.
su ma
ñi nga nekk seen sëriñ laa yërëm.
démb su ma la porté woon plainte da ngay sonn. Ma ne leen non, day kaf, nit ku baax la.
Ñi nga nekk seen sëriñ laa yërëm. Sëriñ boo xam ne caga la, du wax lu baax.
Non, loolu ak diine àdduna la rek.
Yow dimbali ma. Ñi nga xam ne bëgguñu lu baax ñu bon la.
Waaw wuy ma.
Ñi nga xam bëgguñu lu baax caga yi booy dimbali ma.
Waaw wuy ma. Kaay toog.
Mais liiru suma gars yi den laa bëgg naka taalibe yi den laa bëgg de.
Sa taalibe yëpp ay caga la, yaa ñoo yem.
Hay
Ay yaa ñoo yore yem.
Liiru. Non, ba li ngay wax. Liiru, ba li ngay wax.
Moom
Non, yow yaa gis taalibe bi nekk fii ngay wax loolu.
waa
yow caga la, moom caga la.
Non, waaw waxal.
Taalibe ngi nii.
man suma taalibe bu ñu leen génne woon ci réew mi ñu jeex de.
Liiru. Liiru.
Benn ñi nga toogal ñëpp say taalibe la te xam nañ leen.
Ah.
Ay wëyu la, ay caga la, VIP.
Ci man ci laa bokk. Liiru war na de. Waaw wuy ma, sa waay bi lay laaj de. Après ñu woo ko. Léegi la ah.
Saa man moom lii waroo koo jël si liiru moom.
Ah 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 grand Lirou. Non, li nga sàccee tey li ñu def. Non, Lirou daa war a ñëw toog nii quoi.
Saa mel ne yaa ngi sum liiru de.
Waaw Lirou, kaay si ñun ngay añ kaay.
Kii mooy liiru, nit ku baax, le monument de la Guédiawaye.
Non, kaay.
Bilaay yaa man bés, yaa bëgg Balla Gaye, yaa gore.
Mais xaalis corona bi seddagul de, xaalis corona bi.
Siteu ak Balla Gaye.
Mais xaalisu corona bi dégg naa laal nga ci.
Seddagul.
Lan?
Moo ko tee bi.
Ñu ne moo la tey ñibbi. Eh non, gara bi defut loolu.
Nga ne Siteu ak Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye, Siteu day dóor Balla Gaye mu daanu.
Lan?
Waxoo dëgg, da ngay duul, da ngay duul.
Siteu? Siteu day dóor.
Siteu day dóor Balla
Bu ma yëngal
Non, c'est man moom lu mu wax am na
Gaye mu daanu.
Oh.
moom, lu ma sa wax am na moom.
Tari koore
Sëñ bi moom lu ma sa wax am na.
am wala sëñ bi vaar yombul de.
Sëñ bi lu ma sa wax, sëñ bi
Ma ne dama faale vaar, ñun tarkindaa bi la ñu wax.
Oh,
lu ma sa wax am na.
Tarkindaa bi la ñu wax.
teg sa yaram.
Sëñ bi lu ma sa wax am na. Waaw déglu rek sëñ bi, waaw déglu rek, déglu rek, da ngay déglu quoi. Doo déglu rek, sëñ bi lu ma sa wax am na. Si affaire nga ne Siteu day dóor Balla Gaye.
Siteu day dóor Balla mu daanu, da koy dóor ba liiru jaan daanu waale.
Gëm naa loolu.
Non, damay tooñ rek, man Balla Gaye laay supporter de, liiru laay tooñ rek.
Dal après yaa ngi koy dal. Nga léegi la ko gars yi gis tàmbale ko waa appel.
Yéen dafa am ko woo liiru jaan ne maa ngi wane tànk bi, mën ngeen duul nag.
Gars yi ñu koy kaa tàgg liir yi la ñuy kaa ñu koy woo naan ko.
Dafa am ko ko woon ne ko sëñ baa ngi wane sa tànk yi, kookan la liiru?
Non, kii gaaw na.
Liiru kooku nu mu tudd? Liiru kooku nu mu tudd?
Nee na ko ay jarax la la.
Dafa am ko woo liiru jaan ne ko sëñ baa ngi wane say tànk. Liiru kan moo la woo noonu?
Wax ma ko ma tudd ko ci live bi.
Non, kooku day yàq de rek, tuuti la wane rek. Non, tey li ko sox dafa garaaw, xanaa gis rouge kii bi, rouge blanc bi ak noir bi ak loobu yi. Daw seet ko jëndal ak ko du gaaw.
Manaa ko naa daal si bi daa xaw a tàng quoi, boo diwoo rek boo génnee ngelaw bi maanaam climat bi. Waaw, climat bi.